Rahmatullah, ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Kon ñu ñëw ci leçon tay bi rek, incha Allah, bu soobee Yàlla. Xam naa yaasin yi ñu war a jàng ci guddik tay gi dinañ la ko wax, incha Allah. Ñetti yaasin yooyu lu baax la. Nee nañ boo ko defee ci guddik tay gi, benn bi nga ñaan ci wàllu gudd fan, benn bi nga ñaan ci Yàlla musal la ci balaa, benn bi nga ñaan Yàlla mu musal la ci xawma mu may la wërsëg bu baree bari. Loolu baax na lool, dee ko def. Ak ñetti wàqia tamit dee ko faral di def, loolu baax na ci poos, surtout jamono yi nga xam ne dañ ñoo wax toog leen ci kër yi. Kon leçon tay bi moo ngi nii: i a di na h. Léegi fii moom liaison lay doon, sóoraale ko, bàyyi ko xel. Kon sooy boole dangay wax ne ihdi nas, ihdi nas, ndax lii sàdd la. Si moo nekkaat nii, bañ koy séparé. Si ro ta, gis nga tabi moo nekkaat nii àll. Léegi liaison day am fii siratal, gis nga siratal mu as as ta xii, yaa bi moo xëcc ma. Kon nga am ihdi nas siratal mustaqima, ihdi nas, ihdi nas siratal mustaqima. Kon góorgóorlul ci yaasin yooyu ñu wax, baax na. Soo ko mënut nga deema def astaghfirullah 10,002, kon mooy nekk 12 000. Soo ko mënut nga daal di góorgóorlu nag, kon fexe balaa beneen at, incha Allahu taala, nga jéem koo mën ci barke Alxuraan. Jërëjëf, ba beneen yoon, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.